Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Faatub soxna si di Bintu Gueye ñàkkoon bakkanam foofee ne ca kër Mbay Fall ci néegu sëyam lañ koy dooree. Moom nag, gannaaw sax bi ñu jàppee ni daal borom këram moo ko faat à travers benn pistolet bu nga xamante ni daf ko yoroon daal, enquête bi daal dinañ koy buur ba sax borom këram bii di PM Diop, ñu gën koo xam ci Diop portable, daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw nag ba nga xamante ni daal enquête bi buur na. Waaye itam nag yamul foofu, ka nga xamante ni daal nag dañoo jàpp nag ab copinam la ak itam sax ñaari waajuram daal, moom Diop portable, jamono bi ñoom ñëpp daal neneen sax dañuy dem daal nag mettre daal sous contrôle judiciaire. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Donte nag ca njëlbéen ba nag li ñu jàppoon itam rek moo daal ab accident bu nga xamante ni nag moom Diop portable tey ko woon. Waaye itam nag jamono bi daal yeneen i biir daf itam nag daal di feeñ daal. Loolu itam tax daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jege ñaale Diop portable bi daal, ñoom ñëpp daal jamono bi daal neen sax yoon teggiwul loxoom ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay jege ñaaleem. Loolu ci fàttali itam sax nag yaayu xale bu jigéen bi di Bintu Diop itam daal jàpp ne daal nag mbir mi daal na ci itam nag yoon def liggéeyam, ndax doom itam daal nag dañoo war a seetal xam bu baax a baax dëgg-dëgg ana ban anam la ko jëkkëram bi daal di faatee. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen bi wax itam daal ci accident bi nga xamante ne ci diwaanu Thiaroye la am daal, ñeel benn xale bu nga xamante ni ci 5 at dong la daal toll. Itam nag neen daal moom mi ab mécanicien bu nga xamante ni nag dafa yoroon nag auto client di ko nag essayé, moo ko itam nag daal di faat. Moom xale bi di kituru a so nag toll ci 5 at dong. Moom nag itam nag doon génn sax ci këram itam nag doon itam nag daal di jéggi la nga xamante ne daal moo tam nag boobee sax la daal di ñàkkee bakkanam ci saas yi. Waaye itam daal nag gannaaw sax ay itam enquête yu nga xamante ni ibbi nañ ko ci itam situation boobee daal sax, li ñu xam ne rek moom moo di moom mécanicien boobee nag yoroon na bépp këyit bu nga xamante ni daal nag ab chauffeur war na koo yor. Waaye taxul benn yoon nag gannaaw sax bi ñu avisé procureur ci situation boobee itam daal nag neen sax moom mi daal daal nañ koy placé en garde à vue di xaarandi enquête bi ana fan lay mujjee. Mbokk yi, ñu itam daal nag ci itam nag benn opération bu nga xamante ni nag ñoom waa marine nationale doon nañ ko amal nag itam, ndax daal nañu sauvé nag benn gaal gu nga xamante ni daal nañ sax 82 nit ñoo ci nekkoon itam nag waroon itam sax dem foofee ne ci diwaan Espagne. Ñoom nag diggante ak Ndakaar daal fi ñu leen jàppe daal mat na 90 kilomètres. Waaye itam daal nag ñoom ñëpp itam daal neen daal nañu wàcc sax foofee daal nga xamante ni itam moom moo di ca base navale bu Amiral Faye. Waaye itam sax nag ibbi nañu ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana ñen ñoo daal di tëgg la nga xamante ni nag moom moo di gaal googee ne. Mbokk yi, ñu tamit daal nag ci itam nag mbirum xëy bi nga xamante ni daal jamono bii xaw naa tumuranke fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag moom mi nga xamante ni daal nag moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum gafaka di Cheikh Diba itam nag daal na itam nag dévoilé ab benn plan de recrutement bu nga xamante ni daal ci atum 2026 dina tàmbali gën gaa gàtt daal 18,000 ci ay doomu adama daal neen sax dinañ leen recruter. Loolu itam daal nekk daal ay poste yu nga xamante ni daal dinañ leen créer. Waaye itam tamit nag ci benn investissement bu nga xamante ni daal toll na itam daal 75 ci ay milliards yu teg 600 itam nag loolee da itam daal lañu nar itam nag génnee ngir itam nag dugal ko daal ci la nga xamante ni nag moom moo di projet boobee ne ci itam nag biir recrutement yi nar na am daal 5700 ci ay itam nag ñi nga xamante ni daal ci mbirum njàngale mi lañ leen dugal, 4371 itam nag ñu fas yéene dugal ci la nga xam ne mooy daal itam nag mbirum armée bi. Waaye tamit 2796 di ay agent de santé am ci itam nag 2500 ci ay agent justice bi itam war a jël itam daal gën a gàtt rek 800 itam nag ci ay itam nag agent yu nga xam te ne ñoom itam daal war nañoo dugg na itam ca wàllu woowee ne. Waaye daal itam nag luñ ci mën jàpp daal nag atum 2026 bi daal ñoo ngi ciy xaareen daal itam nag recrutement yoo amam solo nag ngir régler lépp lu nga xam te ne daal dafa jëm ci nag mbirum chômage fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci itam nag mbirum Pape Malick Ndour, moom itam nag nekkoon fi sa ministre ci nguuru Macky Sall itam nag démb demoon na wuy ji ca bërëb bu pôle judiciaire financier. Moom itam nag daan nay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteur, waaye itam nag daan nay ñibbi ca këram. Moom itam daal nag daan nay wet daal lépp lu nga xamante ni tey jii ñu ngi ko doon itam nag toppee ci ay tuuma ñeel daal ay dossiers yoo xam ne dafa ñeel daal mbirum Prodac. Waaye itam daal nag yamul foofu sax nag, neen daal moom gannaaw sax biñ ko bàyyi daal ñii di ay avocat am leen rek lañ sàkkoon nag moo di ñu daal di koy may liberté provisoire. Ci fàttali nag moom daal ay itam nag weer ngi daal mi ngi ci këram, ndax daal dañ ko takkaloon la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Waaye nag tere koo wax daal lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci daal mbirum lii di politique fii ci suñu biir réew. Mbokk yi, dañuy itam rek daal àddu nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom élément wu commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao itam nag daal nañ koy amal nag daal di teg loxo daal benn waay bu nga xamante ni sax kooku itam daal nañ nag ab maçon sax lañ koy nag daal di mën a itam nag identifier. Moom itam daal nag neen daal xaar ba itam nag ci week-end bi daal jël benn xale bu ndaw daal di koy nag itam nag yóbbu ci itam nag néegam sax bëggoon koo tëddee. Waaye itam nag xale bi nag fexe daal nag ba daal di saa itam nag rëcc dem ci ay waajuram nag expliqué leen la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye itam nag moom waa gi sax gannaaw ba nga xamante ni yëg nañ daal waa koñ ba ñoo ngi jubal ci moom nag itam nag bëggoon daw ab ay tànkam ci sax lañ koy nag daal di neutraliser nag daal di koy itam nag yóbbu fa li nga xamante ni daal moom moo di ci itam nag commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao. Moom itam nag nee na saa itam daal jéemu woon sax saako xale bi, donte saa itam daal nee nag li ñu ko defee moo daal dafa itam nag amal ay attouchement jëmale ko ci xale bu jigéen boobee ne nga xamante ni itam daal amul sax 10 at. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbokk yi enquête bi buur itam daal nañ koy yóbbu ca kanamu moom procureur de la République. Mbokk yi, tey jii itam nag nekk daal 31 décembre, moom njiitu réew mi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni nga ko itam nag aado di defee itam nag fii ci réewum Sénégal nag boobu itam nag bisu mujj ci at bi ñëwee daal déglu la nga xamante ni moom moo di itam nag ay discours am. Waaye itam nag ca wet gi itam daal nag ñu bëri itam daal jàpp ni daal ci mbirum politique daal atum 2025 bi daal itam nag nekk na daal at boo xamante nag gis nañ daal bu baax a baax ay rëkk-rëkk wala itam sax ay féewaloo yu nga xamante ni nag am na ci diggante moom njiitu réew mi ak Elimane jëwriñ di Ousmane Sonko. Ñu bëri itam nag di xaayeen daal moom njiitu réew mi ba xam dina àddu sax ci la nga xamante ni nag moom moo di situation bi ak itam sax ëllëg ci biir ana itam nag lan moo nekk perspective la nga xamante ni nag moom moo di àndam ak Elimane jëwriñ di Ousmane Sonko. Ci ab waxtaan bu nga xam ne itam nag njiitu réew mi itam nag àdduna koo def itam nag gannaaw discours am daal ñu bëri itam daal ñu ngi xaar bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di itam nag ay question yu jëm ci daal dëgg lan moo xew digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di itam nag Ousmane Sonko itam sax coowal coalition Diomaye bi ak itam nag naka la daal di demee. Mbokk yi tamit ñu tëjee ko rek ak itam nag ndam lu rëy lu nga xamante ni démb ñoom gaynde njaay am nañ ko foofee ne ci itam nag diwaanu Maroc. Itam daal jamono bi daal ñoom Sénégal daal dinañuy génn itam nag premier ci seen poule boobee ne. Waaye itam nag jamono bi daal Sénégal nee daal ñu ngi xaar ngir xam dëgg-dëgg ana ñan la itam nag nar daal di la nga xamante nag moom moo di huitième de finale yooyee ne. Itam daal ñu jàpp nag diggante Burkina Faso ak Soudan daal itam nag kenn ñoom daal nar na nekk rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñooy war daje ak Sénégal ci itam nag huitième de finale yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees su ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Ay ca mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci li nga xamante ni moom moo di fait divers du jour yi leen di faram fàcceel gannaaw seen revue de presse bi. Tey nag mbokk yi, point bi ñu andi, xam naa ni jàngat bi moo di li Olof Njaay naan paaka bi lay rendi sa waay moo koy daas. Nit dina la jege nga yaakaar ne kii sa mbokk la, donte sax yéen a bokk direct, alors que mu ngi fexe xool nan la lay tegalee ndëgg sërëx ba nga daanu. Bu ngeen toppee ci li ma leen nettali ni mbokk yi, di ngeen gën a méfier wu ci yenn comportement nit ñi. Te man Sénégal li ma jaaxal moo day gis naan diw maay bestie, diw ma préféré, diw ma meilleur ami, alors que sa meilleur ami boobu tey jii bu amee moindre occasion dina la faagal ngir bëgg sa gàcce daal di wéeru ci biir pénc mi. Li ma leen di expliquer mi ngi xew ci diwaanu Point E. Point E nag nekk ci xolu Ndakaaru Njaay. Benn histoire de famille moo fa am ñeel benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu FK. Moom nag mën nañu wax ni sax bi mu amee boroom kër ak léegi diir bi yàggul noonu. Am na boroom kër, mi ngi sëy sëyam ci jàmm ak salaam. Waaye nag mësta xalaat ni ci àdduna bis dina ñëw am ay nit yoo xamante ni dañuy jéem a maanaam nasaxal wala faagal image am. Waaye malheureusement nag loolu mujjee naa am, ndax le 23 décembre bi ñu weesu Moom daal dafa jékki-jékki rek gis benn numéro inconnu. Numéro inconnu nag, bu ngeen ko déggee, moo di numéro boo xamante ni enregistré woo ko ci sa contact, mu daal di lay message. Balaa ngaa enregistré nag, numéro bi du am tur. Moom daal benn numéro daal moo ko message salut, envoyé ko ay vidéo yu doy waar yoo xamante ni moom xale bu jigéen bi wala moom soxna si di FK moo ci nekk di sëy ak jëkkëram. Heureusement nag moom sëyul ak kenn ku dul jëkkëram. Bu doon keneen nag moom dina gën a garaaw. Waaye foofu tamit mbokk yi, ñu jàng ci ana yiw ak kersa. Xam nga nag dañuy naan diggante góor ak jigéen moom, surtout diggante jëkkër ak jabar, foofu ak lu ñu mënti def, yaakaar naa warta mën a génnaat ci penc mi. Waaye dem nañ ba léegi dañuy naan sax du gàcce jëkkër ak jabar di sekk di ànd ñu koy filmé waat. Waaye bu ngeen dégloo histoire bi, xam naa ne dina am ñu bari bari ñi fi jaaree moytu loolu, ndax wóorul. Xataa sa jëkkër bi ngay envoyé vidéo, ëllëg ci biir mën na laa coûter cher ci sa parcours wala ci sa biir dund. Moom soxna si di FK, benn numéro inconnu daal di koy envoyé ay vidéo yoo xamante ni moom ak borom këram ñoo ci nekk di sekk. Waa ji envoyé ko vidéo bi, ne ko: "A vidéo yi yow la ak sa borom kër. Léegi nag boo deful li ma la wax, dinaa ko partager à travers les réseaux sociaux." Te xam nga nag léegi moom réseaux sociaux yi moom mooy mbedd boo xamante ni ñëpp a ci nekk. Ku ci bëgg weeru moom, buñ la fa jaaralee force di nga gën a siiw ama càmm. Waa ji envoyé ko vidéo yi, mu liir vidéo yi, liir li ko waa ji wax, mu tànkam lu ko. Xam naa mu ne kii daal comme que xaw ma kan la, bàyyil ma ignoré ko. Mu toogaat encore ay fan, waa ji envoyé waat yeneen vidéo yu nga xamante ni ñoo gën a pur vidéo yu mu ko njëkk a envoyé, boole ki nag ak ay menaces, ne ko: "Ah, keroog message naa la nga vi ma bàyyi ma, waaye nag boo xamoon man la kan, di nga def li ma la wax, wala sinon suba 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 mën naa laa weer ci pénc mi." Xale bu jigéen bi nag xam ni kon léegi kon li séeréer naan caaxaan faaxe, lii jot jot na gannaaw dee. Comme que kii nag man lay menacé te xaw ma moom mooy kan, naa fexe xam ki may menacé mooy kan. Waaye nag xam nga yu mel ni bu amee, peut-être itam nag moom Yàlla may na ko xelu mu aviser waa police, surtout nag élément wu commissariat bu Point E. Mu dem fa ne leen kat: "Ah, man am na benn waay boo xamante ni bii mooy ñaareelu yoon mu may yónnee ay vidéo intimité yoo xamante ni man la ak sama borom kër. Te nag wax dëgg fa Yàlla, waa ji xaw ma ko." Mu ne leen nag jox naa ko rendez-vous le 25 décembre bii nii ca rond point Mame Abdou Aziz bi nga xamante ni moo nekk ca Point E. Ña dëkk côté boobu xam naa war nañ ko xam. Ci noonu nag la lëkkaloo ak takk der yi moom xale bu jigéen bi, ndax waa ji li mu bëggoon moo di gisanteeg moom, laaj ko xaalis ba pare sikk ak moom ngir coow li daal di fay. Mais nag toujours moo ko police ay jàmbaar lañ de, ku ñu bëgg a jàpp dañ lay jàpp. Takk der na ko: "Ah, yow daal demal sur les lieux, ñun bul tiit bul ragal, dinañ def suñu ay pexe ba jàpp ko moom waa ji." Ndeke instant bi nga xamante ni moom waa ji taxaw na ngir xaar xale bu jigéen bi, boobu takk der yi ñu ngi civilu, gis ko mu taxaw ak xale bu jigéen bi. Ba nag ni ñu ñëwee daal di koy teg loxo moom waa jooju nga xamante ni moo doon chanter xale bu jigéen bii nga xamante ni day sëy. Biñ ko jàppee, maîtriser ko, yóbbu ko commissariat bu Point E, daal di koy enquête: "Na nga tudd?" Mu ne: "Ah, man kat maa ngi tudd Jules F Gomis." Jules F Gomis di ab étudiant boo xamante ni mi ngi dëkk ca Wakhinane Nimzatt. Kon moom ca Wakhinane Nimzatt la jóge ñëw ba Point E ngir chanter xale bu jigéen boobee ne. Waaye nag biñ ko laajee ne ko vidéo yi nag foo ko jëlee, xeeful xippiwul, ndax xam na ni léegi kon moom yoon jàpp na ko.
Mu daal di nag procéder à ce que nag mu avoué la nga xamante ni moom mooy dëgg bi. Mu ne ah, bu ngeen bëggee dégg dëgg daal, soxna si sax man xaw ma ko, waaye daal kenn ku ko jege, maanaam cousinam, soit doomu nijaayam wala doomu bàjjenam boo xamante ni ñu ngi koy woowee maanaam M Diallo. M Diallo moo ma envoyé vidéo yi kat, ne ma pour naa ko def chantage moom soxna si ngir ma mën a lekk ci moom xaalis. Kon dégg ngeen bu baax. Kon étudiant bi moom pion rek la woon, waaye doomu bàjjenu xale bu jigéen bi wala doomu nijaayam moo fexe récupérer vidéo xale bu jigéen bi, jox ko ko góor ki ngir ñu mën koo chantage. Mu ne ko daal fexe rek ba ñu lekk ci moom xaalis. Cettt, xam nga ni léegi kon fan la ñuy jaaree ba wóolu? Ndax boo demee ba sa mbokku direct di jël say vidéo di ko partager ak nit ngir yàq la, xam nga kon léegi kenn defatul kenn confiance. Moom Jules F Gomis, bi mu demee daal ba daal di itam nag wax dëgg bi nag, ci lañ daal di jàppee moom M Diallo, te sax turam dëgg itam nag di Yaay S Diallo, di ab tailleur couturière bu nga xamante ni 19 at la daal di am. 19 ans kese la am. Xale bu jigéen bu am 19 ans am xalaat bi doy na waar trop. Moom itam bi nga ko jàppee, moom tailleur bi di Yaay S Diallo, ñu laaj ko: yow nan nga def ba jël vidéo yi? Mu ne vidéo yi maa ko récupéré, man maa demoon seeti sama cousine bii di FK, dem rendre ko visite. Bi ma joxee téléphone am, ndax moom sama xarit la, sama cousine la, am naa droit jox ko sama téléphone, moom itam am na droit jox ma téléphone am. Bi ma vérifié nag ba gis lii di ay vidéo lomotifam ci nag laa fexe daal ba récupérer ko, def ko sama téléphone. Ma xam ni nag boroom këram daa am xaalis, ma ni kon naa ci profité ngir chantage ko, waaye nag du xam ni man la. Ci laa ko jaaralee ci étudiant boobu. Mbokk yi, ndax yéen a ngi dégg lii? Cousinam boo xamante ni mbokku deretam la moo ko jaay ak keneen ba kooku doon ko chantage. Kon moo taxit moom soxna si di FK, bi mu demee daal ba xam ni cousinam bi moo ko def lool, dafa mel ni daal koo xamante ni dañ koo jam paaka ci diggu xol, ndax mosu koo yaakaar. Gannaaw nag ba nga xamante ni enquête bi buur na, waaye itam nag am ci sax ay dossiers yu nga xamante ni mi ngi woon ci biir téléphone cousinam boobu. Vidéo yi daf ko masqué, bind ci supprimé récemment, maanaam sax du benn vidéo, waaye daal ay vidéo yu bëree bëri la yu nga xamante ni soxna si fi mu doon ànd ak borom këram moo ci nekk, waaye moom dafa récupérer woon lépp ngir chantage ko. Et finalement loolu lépp nag police dem na ba daal di koy démasquer. Mbokk yi, loolu daal moo waral gannaaw ba nga xamante ni jàngat nañu dossier bi daal, defere nañ leen ca kanamu procureur de la République, di xaar nag ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom ñooñee ne, mbokk yi. Waaye daal ak lu ci mënti am, nañu xam ni que am na yoo xamante ni jekkul, yiwul, waaye risque la. Xam nga nag jëkkër ak jabar yéena moom seen néeg, mais def leen ci lu leen neex, mais yaa xayti nag jarul filmer. Waaye dem nañu ba tubaab yi yàq nañ ni ba nga xamante ni léegi lu waaye def te filmer woo ko, da ngay jàpp ni defoo dara. Xam nga léegi dem nañ sax ba jigéen ak moroomu jigéenam toog di waxtaan: ah sa waaye kay démb fi ma ko yóbbu, démb démb kay may na ma yaayam ak papam. Te pourtant loolu jarta waxtaanee. Moo tax yenn saa nag loolu mooy conduire ba itam nag jigéen di am xeetu doom yoo xamante ni kenn du xam yan xeetu doom la, ndax kersa amatul, civilisation amatul. Pour yéen civilisation mooy ñëw sol ay verre, sol chemise, mel ni Ama Thiam da jaay jomba ñaaw. Déedéet, civilisation mooy xam yaay kan, rus sa bopp. Gis nga nit boo rusul sa bopp, loo defu rek danga koy xeeb, mais boo rusee sa bopp sax sañ nga toog di sangu nga xool sa bopp yow. Te pourtant léegi kersa amatul. Kon nag lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Ñu xam ni daal réew mi nañu teey def nànk, ndax téléphone yàqal na ñu bari bari seen dund, te lépp nag Kumpa rek moo ñu ko yóbbee ak ñàkk itam nag la nga xamante ne moom moo di xam sa bopp. Mbokk yi, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Xam naa rek bala ñoo ñëw ci seen motivation nag, di leen fàttali itam nag mbokk yi, ba tey mën ngeen di envoyé seen ay fait divers ci suñu numéro yooyu, muy 77 618 62 08, 77 618 62 08. Boobu itam mën ngeen ci envoyé seen ay fait divers, ñu koy jàllale. Waaye tamit nag mbokk yi, liggéeyu daara ji itam rek ba tey ñu ngi ci wëy, macha Allah, ñu ngi gis transfert yëpp, macha Allah, ak itam nag woote yi ak ñi nga xamante ne sax am nañu yéene waaye Yàlla dogal gu ko, macha Allah. Kon numéro Wave bi itam nag mooy 75 525 52 16, mooy Wave bi. Orange Money bi 77 618 62 08, macha Allah. Mbokk yi, suñu motivation du jour tey nag dafa am benn boroom xam-xam bu ne: bul xool li keneen am, waaye del doylu ci li nga am. Mu nekk lu jafe nag mbokk yi. Am na ñoo xamante ni bu ñu doylu woon ci lu ñu am, kenn du leen ëpp vie bu stable. Mu ne ndax bul séentu ñi la tane mukk, waaye del gestu ñi nga tane. Xam nga Ama Thiam tey jii ak li mu ñaaw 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 yépp, ñàkk solo yépp, wax dëgg fa Yàlla moom Yàlla may na ko soxna bu ko muñal. Mais moom bu toogee tey jii nag xam ne Yàlla may na ko soxna, xool célibataire bu mel ni Ibrahima Gueye sama xarit, mais mu war ko sante Yàlla. Tey jii yow yaa ngi xëy di liggéey, au moins bu weer deewee di nga am sa benn 100 000 francs wala sa benn 50 000 francs, mais sante ko Yàlla. Nga xam ni kat yow Yàlla may na la te am na ko mu xañ. Moo tax kon waxkat bi ne daal bul séntu ñi la tane, waaye del gestu ñi nga tane. Nit fi ak yaa ngi xool daal koo xam ni kat kii moo tane, doo mës a am jàmm. Mais boo toogee nga sant Yàlla, xam ni kat yow mi Yàlla lim la defal am na kum ko xañ rek, nga xam ni kon Yàlla saa yoo xëyee danga ko war a sant. Waaye tamit mu ne bul sóoraale ñi la bañ, del sonn ci ñi la bëgg. Mbokk yi, dañuy naan benn nit bu la bëgg jar na weccoo téeméeri nit yu la bañ. Nit dina la bañ nga xam ni kii daf maa bañ, mais weccoo ko ak koo xamante ni daf laa bëgg. Billaahi, nit dina la bañ ba nga yaakaar ni diw moom ni ma bañee ëpp na, waaye da ngay toog sa ruk nga xam ni kat kii ni ma bañee Yàlla dénk na ma itam nag keneen koo xamante ni bëgg na ma, nga toog noppalu. Mais daf maa bañ, dinaa ko won ni maa ko gën a bañ. Fayantoo, fayantoo, fayantoo ba kañ? Nee na encore nangul ku la ëpp alal, waaye bul nangu ku la ëpp ngor ak jom. Surtout nag mu nekk point bu am solo. Gis nga nit nangul ni ko kat diw mi moo ëpp milliard, maanaam xaalis am na milliard, waaye man ci sama 100 francs yi ma am dinaa ko won ni maa ko ëpp ngor, dinaa ko won ni maa ko ëpp jom. Jom moo jafe jamono bii ak ngor. Te ku amul ngor nag mbokk yi ñu jënd la. Bari na ñoo xamante ni ñàkk nañ seen dignité mbokk yi, xaalis rek moo ko tax. Waaw, da ngay ñëw benn borom alal jàpp la, def la maanaam ab sukkam fu muy dem. Ah, tey kat président moo ñëw, may leen ko mu jàll. Te man li ma jaaxal Sénégal léegi, borom xaalis yépp président lañ leen di wooyee. Waaw, président, président, bu dee jigéen présidente. Kana satu mooy am xaalis rek ma koy topp naan i tey moom làmb sàngam moom lañ ko tuddee, gàmmu sàngam man maa protocole am. Te pourtant bi muy ñàkk xamoo saa koy kooku. Kon yow mi nga xamante ni amoo ak lu mënti am, amal ngor, amal jom. Gis nga boo amee ngor kenn du la yab. Dama mës a dem benn conférence ndeysaan, ñu toog di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi ñuy kii noonu am benn waay bu fa ñëw ndeysaan, ñëpp jug. Benn waay ma non, est-ce que doo arrêté ba kii toog ndax diw mooy diw? Ma ne ko kii mooy kan? Ma ne ma non, c'est que mooy président sàngam. Ma ne ko mais yow sëñ bi, yow li ngay wax est-ce que yaa ngi dégg? Ñi yonent bi la ñuy tagg kay, moom ñëw na, nañoo toog rek, mais la moo ay may leen ko mu toog ba pare mel ni moom moo ñu gën. Te réew mi fa lañ toll. Gis nga boo amee xaalis sax dinañ jël lu dul farata def ko farata. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci motivation du jour. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Waaw, dégg nag bu baax a baax soxna Awa Xunaa nga xam te ne daal di moom saa su nekk rek mi ngi bàyyi xel motivation yi am solo yi ñuy joxe itam nag diñ ci encouragé, macha Allah. Mbokk yi, nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Aya su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Mamour Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia nga xam ni fajar gu jot Nii lay ànd ak ñun ci waxtaan bi, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax Ala Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama jaay bopp moom itam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu di sama xarit, sama doomu ndey, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Serigne Niang, moom itam nag nekk ca Thiès, di suñu xarit, di suñu lépp itam nag, ndeysaan, di suñu sëriñ, di itam nag ku Yàlla baaxal ci yenn jàngoro yu nga xamante ni, mbokk yi, mi ngi ci réew mi te nit ñi, macha Allah. Pharmacie mi ngi ca Thiès, ca itam nag wetu école Demba Jaxate rek, ci kaw tali bi. Boo fa demee, macha Allah, mbokk yi, jàngoro yu bëree bëri yu të nit ñi te ñu koy woowee jàngoro olof, am na ci xam-xam. Bu ngeen fa demee seeti ko, macha Allah, dina leen jàppale, incha Allah taala, mbokk yi. Waaye tamit nag itam nuyu bu baax a baax, macha Allah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, nuyu ko bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon, di ko ziar bu wér itam. Ah, vie Ndeela moom itam nag di sama jaam ci diwaanu Medina, rue, waaw, rue 17 angle 22, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Kevin Massé, di sama itam nag waaye bopp moom itam ca Paris, maa ngi koy ziar. Adja Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Souleymane Camara Matar moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Jaaw Barcelona di sama xaritu bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Le mbokk yi nag, le 3 janvier, incha Allahu taala, di bisu Chérif Alassane Saman Haydara. Waaw, le 3 janvier, incha Allahu taala, di ko bàyyiloo xel ñëpp, macha Allah. Le 3 janvier di ziara Chérif Alassane Saman Haydara war a am foofee ne ci diwaanu Ohio, macha Allah, di ko bàyyiloo xel ñëpp, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Moussa Dia ca Kidira, njabootu Adja Wuri Fofana itam nag, ziar leen bu baax a baax. Soxna Awa Kuna Chiru, Adja Aminata Dieng moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Mbokk itam nag di leen fàttali bu baax a baax le 14 février, incha Allahu taala, di bisu Alxaaji Malick Maodo Gaye, di koo xamante ni, mbokk yi, ku xewle dina sonn sa bis ba nga yaakaar ni moom sa bis rek la xam, xamul beneen bis. Kon Alxaaji Malick Maodo Gaye moom itam nag bisam war a nekk le 14 février, incha Allah taala, ca Parcelles Assainies, wetu police bi. Alxaaji Idrissa Gaye moo koy taxaw, macha Allah, mbokk yi, ànd koog mbooleem kilifa, macha Allah. Mbokk yi, le 10 janvier, Alxaaji Ibrahima Gaye sama xarit moom itam, macha Allah. Waaye itam nag le 2 janvier, Serigne Ablaye si, mbokk yi. Kon daal mu ngoog, mbokk yi, ku ñu fàtte rek ngeen jéggal ñu ko, xam ne yenn saa yi nag, mbokk yi, xel mooy fatu, ndax buñ sañoon képp kenn ci yéen, mbokk yi, dañ leen tudd, macha Allah. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax kana satu mi nekkoon ci réalisation bi ak Debbo. Ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.